Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Serigne Babacar Sy Mansour moom nag daal di nay ñibbisi fii si sunum réew di Sénégal, ndax nag moom xalif général bi nag dafa am loo xam ne daal metti na ko lool. Gannaaw nag moom sax ab feebar boo xam ne tëraloon na ko, waaye nag boobule feebar taxoon mu dem fële sa bitim réew doon fa faju. Waaye li nga xam ne moo xew fii si réew mi di Sénégal nag, metti gim ko metti nag, moom wax na ne loolu mënu ko toogaale bitim réew, ne day faju te am réewam nag nekk si njàqare goo xam ne kenn xamul kañ lay jeex. Lu ni mel waral sax moom mi xalif bi daal di ñëw fii sunu réew di Sénégal ngir nag mbir yi nga xam ne am na nag loo xam ne rek mën na ko si daal, mu daal di ko si def ba lu ni mel daal di dakk. Ñuy ñaan jàmm daal di wàcc sunum réew di Sénégal. Xalifa général kullu murit Serigne Mountakha Mbacké moom it tamit dalaloon na ki nga xam ne moo di président Macky Sall fële sa Touba. Waxtaane na nag, xam naa ne mbirum réew mi loolu mel nag lañ xamle, waaye nag ñoom ñaar képp nag ñoo daal di wéetoon si boobele waxtaan. Kenn xamul nag ana lan lan waxtaane, waaye daal lu si man di am daal, xam ne jàmm képp lay doon, jàmm te lay jural réewum Sénégal. Ñu ñaan daal jàmm daal di wàcc sunum réew fii si Sénégal.